Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a leeralanteeg yéen loolu nga xam ni moom la tubaab di tuddee lapsus, arab naan zallatu lisaan wala sabq lisaan. Nga xam ni lapsus, tubaab dafa wax ni erreur involontaire qui fait dire à une personne autre chose que ce qu'elle avait prévu d'exprimer. Nee na ak njuumte la goo xam ni gi ba mu tuddee njuumte lañ ko tuddee njuumte. Nee na day waxloo nit ki lu bokkul ak la nga xam ni moom la nammoona wax, waaye nag moom fa saasa du xam ni wax na num ko warutoon a waxe. Fi saasi du ko xam. Su dee dégluwaat na ko ay waxam, wala nit ki koy dégg mooy xam ni moom juum na ca wax ja. Ndokk nag ba nga xamee ne ay nit dong lañ. Doomu aadama dafa matadi, doomu aadama dafa lot, dafa tële. Rawatina nag ba nga xamee ne léeg-léeg sooy wax dana am luy soppiku ci sa jëmm, dana am luy soppiku ci sam xel, dana am luy manqué, rawatina yenn wax yi ci xaal bi mu lay fekk, ci ni mbir mi di dikke ci yow. Léeg-léeg da nga juum ci wax ba rëccale genn kàddu, walla nga wax lu bokkut ak la nga doon wax. Loolu moo ñuy faral di dal, waaye rawatina bërki démb ci suñu waxtaan wu mujj. Mu am ay alxuraan boo xam ne bii nanu ko waxee moom du noona, ñàkkul it sax yeneen xëy na, waaye boobu moom bu fees la. Suñu boroom tabaaraka wa taala doy na seede ab jaam. Dem naa bay bëgg a supprimer vidéo bi ndax loola, ndax ba ma ko dégluwaatee, damay def saa yu ma defee vidéo bala ma koy posté ma dégluwaat ko. Dem naa ba koy bëgg a supprimer, ba yàgg ma ne déedéet, naa ko def, te bu ma dugalee ba noppi ma dem ci commentaire yi corriger ko. Waaye faf Yàlla dogal ma fàtte ko, ndax definu vidéo bi léeg-léeg itam dafay xaw a am tuuti jafe-jafe ci defar gi, ba nga xam ni doo sawar ci defar ko, supprimer ko di dellusiwaat, rawatina vidéo bu mel na boobu nga xam ni mat na 30 minutes. Innama yaxsha Allaha laa waroon a wax, ma ne innama yaxsha Allahu. Kon foofu Allahu day doon faa'il. Kon xashiya bi, maanaam ragal googu ñuy wax, Yàllaa ko fay def subhanahu wa taala, moom ëpp na ci jëmmam loolu. Min ibaadihi al ulama, al ulama mooy faa'il bi. Kon Allah foofu maf'ul la fay doon, te maf'ul dañ koy man, dafay nekk mansuub, dañ koy fatxa. Loola nag njuumte la goo xam ni gi dana soppi aaya ba, waaye suñu boroom moo gën a jege xolub jaam. Man naturellement dama nekk ku farlu, méticuleux ci wax ak ci bind, dama koy bëgg lool, rawatina bind. Ñi dem ci sama page dinañ ko gis. Soo fa àggee ci samay texte, ragal naa ne bu texte bi ñekkee ñetti page du yomb nga dindi ci benn coquille. Coquille mooy faute yooyu nga xam ne moom itam dafay rëcc. Moom la ñuy wax moom itam sabqul kalam, sabqul qalam, sabqul qalam. Kon boog beneen a ngi noonu. Bu ko defee ñu koy sante suñu mbokk yi nga xam ni nag ñoom dañu lay woo wala ñu yónnee la message gàgganti la, ñu leen koy sante, ndax loolu ndimbal la lool.
Damay bëgg toujours contenu bu baaxee, contenant bi di baax. Maanaam ndab li ngay def ñam wi, bu ñam wi nekkee ñam wu sell, na nga fexe ba ndab la na sell. Ndax ci sunu réew mi am na fi ñoo xam ni à court d'argument, bu ñu demee ba nga xam ne amuñu lu ñu wax, amuñu lu ñu làyyi, lañ lay wax mooy demal nga jàngiwaat. Te naxu moom lu gàtt-gàtt moom, buñ ci soriwul it ñu ngi jàngale téere yu ndaw yi, te téere yu ndaw yooyu ca la ñuy gàggantikoo. Kon Alquran mi nga xam ne nag moom mën naa wax ne lu mu gàtt-gàtt 10 waxtu mooy li gën a tuuti ci bëccëg bi lu ma ciy nekk. Ndax bu weesoo nafar gi ma koy nafar, bu weesoo di dox wala may dawal wala may dem ci bërëb di ko jàng ci samam xel, bokkul ak li nga xam ne damay toog di ko jàngale ci bëccëg bi. Kon kooku su ma ko mokkalul it yab naa ko. Kon lu ma ca wax lu bokkut ak na ma ko doon waxee, xaal ba may nekk la, waaye du lott ci wala ma tële ci. Waxuma la ak nag xadiis ak leneen ak leneen. Kon bokkul nag ak koo xam ni kii moom day damm dammug yàq, damm dammug yàq, mu jublu ko ca wala mu ñàkk ko caa jublu, loolu moom bokkut ak loolu. Kon loolu daal dañ ne woon danañ ko leeral ci mbokk yi nga xam ni ñooy déglu ak a seetaan. Buñ ci gisee xeetu doye di googu, ñu jàpp ne nit la, nit mooy def loolu, nit mooy juum, nit mooy gàtt, nit la ak kàddoom di raw ci baat yoo xam ne xëy na jubluwu ko ca woon. Lu mu gàtt-gàtt, wàññi naa ci diggante 4 wala 5 at yi paase, lu mu gàtt-gàtt 30 vidéo yoo xam ni damay defar vidéo bi ba noppi déglu ko, dégg ca lu mel noonu, wala benn baat boo xam ne bi jàpp naa ne sax xëy na du baat bees war a génnee, ma supprimer vidéo bi, reprendre ko. Kon ñu ngi ciy jéem dara. Am ci nag loo xam ni comme ni ma leen ko waxee bërki démb, dama doon xalaata commenter ji baat boobu, ndax dama ne daal supprimer vidéo 30 minutes di ko reprendre dafa xaw a metti pour plusieurs raisons. Lu bari war nal na mënuma ko woon, waaye ma ne naa dem ci commentaire yi balay kenn commenter, man ma commenter corriger ko. Faf Yàlla dogal ak nite feeñaat foofu, ma fàtte ko. Kon loolu moom bu ametee ñu ngi leen koy jéggalu, ngeen jàppe ko noonu rek te xam ni nag nit moom moo matul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.